Yu leer, Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Salaamaaleykum mbokk internet ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moo di les actualités les plus marquantes de la semaine. Dañ koy tàmbalee nag ak ki nga xamante ni moo di mara boobu di Kounkandé. Moom nag benn femme boo xamante ni nii mu ngi nekk ba Allemagne, moom moo ko daal di yóbbu ci li nga xamante ni moo di tës di ko fa clamé. Moom nag femme boobu lu mu daal di xamle rek moom moo di moom Kounkandé moomu lu mu daal di def rek moom moo di daf ko daal di triandé, ndax nag femme boobu dafa jëflante woon ak mara boobule, daal di koy wax soxlaam rek. Gannaaw ba nga xamante ni moom Kounkandé daf ko wax rek ni que mën na koo def, ba tax na sax mu daal di koy yónnee li nga xamante ni moom moo di 900 euros. Ba mu ko yónnee nag la femme bi daal di ki nga xamante ni moom moo di Kounkandé daal di ko yónnee benn garab goo xamante ni moom femme bi ci boppam nee na gisu ci benn résultat. Naka noonu rek la ko daal di woowee, waaye nag ki nga xamante ni moom moo di Kounkandé tontu ko benn yoon, daka sax mujjee bloqué. Te moom Kounkandé moom le amul sax li nga xamante ni moom moo di numéro boo xamante ni mën nañ ko fa jotee. Moom rek ci WhatsApp bi rek nga ko mën a woowee ba jot ko. Ba tax na dañuy desandi ba tey ak ki nga xamante ni moom moo di Kounkandé moomule. Ki nga xamante ni moom moo di Ndoye Bane sax daal dina defaat yeneen révélation ci mara boobule. Ba tax na moom daal dina xam ne rek ni que moom Kounkandé moomule moom ab garde corps la woon, ndax nag am na ci kenn koo xamante ni sax moom moo daal di def témoignage yooyu le, daal di def ay révélation yu doy waar ci ki nga xamante ni moom moo di sëriñ boobule. Bu ñu noppee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour. Moom Youssou Ndour nag, fan yi ñu génn rek ñu ngi gis rek ni que daal dina annoncé li nga xamante ni moom moo di reprise émission musicale am boobu di Fii Tey. Waaye nag moom dafa daal di dajale ay ndaw artiste rek, ñi nga xamante ni moom moo di Amira ak ki nga xamante ni moom moo di Jaamaan. Ñu ngi koy gis sax moom Youssou Ndour mu daal di publier li nga xamante ni moo di photo yooyu ci Instagram am. Gannaaw ba nga xamante ni nag jamono ji musique bi, rawatina ndaw yi, xaw nañoo yëngu lool, waaye nag moom Youssou Ndour dafa daal di récupérer li nga xamante ni moom moo di xale yooyu, daal di photo ak ñoom. Mu mel ni nag dafay daal di am lu muy waajal ak ndaw yooyu le. Ba tey dañuy desandi sax ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour. Gannaaw ba nga xamante ni Ngone Ndour di sëram daal di woon na fi am coow boo xamante ni nii ci wàllum SODAV la woon, ba tax na sax ñu moom mu yëkkati woon ci ay kàddu di xam ne rek ni que ki nga xamante ni moo di président dafa daal di am problème ak Youssou Ndour. Looloo waral président daal di wax rek ni que dañuy auditer li nga xamante ni moom moo di SODAV. Waaye nag info, waaye nag kàddu yooyu noonu mel na ni ñëpp, waaye nag kàddu yooyu mel na ni daal dinañ koy démentir ba mu set, ndax nag ki nga xamante ni moo di Youssou Ndour ni ki barki démb demoon na seeti ki nga xamante ni moom moo di président de la République ba ñu amal ab waxtaan bu yaatu. Mel na ni nag loolu nga xamante ni dañ ko doon wax ci seen diggante ñoom ñaar nag amul benn yoon, ndax nag ñoom daal dinañ koy firndeel. Ba tax na ki nga xamante ni moom moo di Ngone Ndour moom nag, gannaaw ay kàddu yoo xamante ni nii am, gannaaw ay kàddu yi nga xamante ne nii kii di président bu Omar daal di woon na ko yëkkati jëmale ko ci moom, moom Ngone Ndour nag daal dinay porter plainte, ndax ñoom nag dañ ko tuumaloon ci li nga xamante ni moom moo di mauvaise gestion bu société boobu di SODAV. Bu ñu jógee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci coow li nga xamante ni nii daal dina dox ci diggante Wally Seck ak ki nga xamante ni moom moo di Sidi Diop. Ñoom ñaar ñëpp ni ki le 6 bi ñu génn, ku ci nekk dafa daal di tëggoon. Moom Sidi Diop mu ngi tëggoon fi nga xamante ni moom moo di ca Queen X5, moom Wally tamit mu ngi tëggoon fi nga xamante ni moo di ca boîte boobu di Timis. Waaye nag soirée Sidi Diop boobu dafa mujjee yàqu rek ba gannaaw bañ fa taalee li nga xamante ni moom moo di pompe à gaz. Moo loolu nag jur coow lu rëy, ba tax na ki nga xamante ni moom moo di Omaro ci ab vidéo rek muy wax rek ni que moom xam na bu baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo def jëf joojule. Waaye nag ba mu defee vidéo boobu rek la jàmm jeex, ndax nag ku ci nekk rek, muy ci camp Wally, muy ci camp Sidi Diop, ku ci nekk mu ngi génn di yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci sa moroom. Ba tax na sax am na ci ñoo xamante ni nii Wally Seck la ñu àndal, ku ci mel ni Mandiaye Seck moom daal dina génn moom tamit Di def ay sorties di xas ki nga xamante ni moom moo di Sidi Diop ak Omaro, di leen yàq lu mel ni xeme. Ba tax na tamit ki nga xamante ni moo di Sidi Diop, ñi fare ak moom tamit am na ci ñoo xamante ni nii ñoom ñu ngi génn di wax. Waaye nag ñoom ñaari artistes yooyu, kii di Sidi Diop ak Wally Seck, boobu ba tey kenn àdduwul ci li nga xamante ni moom moo di coow loolu le. Waaye ba tey ci li nga xamante ni moom moo di coow loolu, ki nga xamante ni moom moo di Aba sax, moom ci émission boobule muy def li nga xamante ni moom moo di animation, nee na moom mooy arbitre ñi nga xamante ni moo di ñaari ñooñu, Sidi Diop ak Wally Seck, ndax moom nag gis na ni que loolu combat la. Ba tax na sax moom Sidi Diop moomule, ginnaaw soirée boobu ba mu yàquwee rek, moom daal di woon na koy tëggaat, daal di moom daal di woon na tëggaat foofu ca Five ticket yoo xamante ni sax ki nga xamante ni moom moo di Mo Gates moom moo daal di jënd ticket yëpp ngir fans Sidi Diop yooyu le mën a teewee li nga xamante ni moom moo di soirée bi, gannaaw ba nga xamante ni soirée ba mu jàppande woon rek dafa mujjee yàqu. Ba tey dañu des sax ci ki nga xamante ni moom moo di Sidi Diop ak Mandiaye moomule. Ba tax na ki nga xamante ni moo di Mandiaye ak soxnaam si woon, gannaaw ba nga xamante ni daal di nañu divorcé, daal di nañu wax gannaaw ba nga xamante ni daal di nañu divorcé, am na ci ñoo xamante ni nag nee nañu ki fi nekkoon jabaru Mandiaye Seck dafay daal di génn ak ki nga xamante ni moom moo di Sidi Diop, maanaam Sidi Diop da koy doxaan. Ba tax na sax moom Mandiaye Seck ba ko waa Sans Limite dalalee rek, moom lu mu daal di wax rek moom moo di bu fekkee ni que ñoom ñaar dañuy génn rek, da leen di ñaanal balaa at may jeex ñu daal di leen maye ñu sëy, ndax nag moom kooku soxnaam la woon te sëyatuñu, mu koy ñaanal bon vent. Waaye nag bu fekkee ñoom ñaar dañoo bëggante rek, ñu gaaw maye leen balaa at bee jeex. Ba tey dañuy desandi sax ci li nga xamante ni moom moo di coow loolu. Omaro nag, gannaaw kàddu yi nga xamante ni nii daal di woon na koy yëkkati ba mu jural ko li nga xamante ni moom moo di coow ak xas yu ne ñu koy xas, façon xas bu nekk rek ñu ngoy jël di ko teg ci deru Omaro bi. Moom Omaro sax ci seen émission boobu di entre temps, moom nag daal dina si wax rek ni que ki nga xamante ni moom moo di Wally Seck mbokkam la, et que boo xaroon xalu Wally Seck, Omaro nga ci fekk. Comme moom rek nu mu bëggee Wally Seck, noonu la ko Wally Seck bëggee, xaritam la, waayam la. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo di Sidi Diop, kóllëre lay dox ak moom, ndax nag moom Omaro moomule, moom ak papay Sidi Diop démb la woon, tey soog a ñëw. Kon nag li nga xamante ni moom moo di démb lay sàmb moom Omaro. Waaye nag kàddu yooyu ba tey rek daal dina koy jural coow, ndax à chaque fois rek saa yi defee sortie, internet yi duñ ko raté benn yoon, lu nekk lañ koy daal di yàq. Ñu wax nag ci li nga xamante ni moom moo di terme boobu di nitu Thiès. Nitu Thiès nag, gannaaw ba nga xamante ni début bi ba muy commencé rek, nit ñi ay foo lañ koy jëlee woon, ba tey sax nit ñi ay foo lañ ko jëlee. Waaye am na ci ñoo xamante ni dañoo dem bay exagérer ci li nga xamante ni moom moo di terme yooyu le. Ba tax na sax ki nga xamante ni moo di BBC moom nag dafa daal di mer ci li nga xamante ni moom moo di terme boobu di nitu Thiès, ndax nag jamono ji nitu Thiès rek ñoom bu ndax jamono ji rek da ngay wax ba si yàgg sax ñu ne la yow mbaa nekkoo nitu Thiès, maanaam nit koo xamante ni da ngay wax loo xamante ni day dañ. Am na ci yoo xamante ni loolu lañ ko jëlee, waaye am na ci ñoo xamante ni nag ñoom ay foo lañ ko jëlee. Waaye kii di BBC nag moom daf si daal di gis boppam, ndax nag nee na Thiès ay nit ñu baax ñoo fa nekk, ay nitu diine, ay kilifa ñoom ñoo fa nekk. Ba tax na sax ci li nga xamante ni moom moo di nitu Thiès, kii di Pape Sidi Fall ak Ousmane Sonko, moom Pape Sidi Fall gannaaw ba mu seetee woon Ousmane Sonko, mu daal di def ab vidéo rek di ko wax rek ni que mbaadu moom, di ko wax rek ni que moom nitu Thiès la. Moom Ousmane Sonko sax daal di koy xamal rek ni que nitu Thiès yi dañoo nekk ay nit yoo xamante ni dañoo baax, ndax moom Ousmane Sonko foofu la juddoo muy Thiès. Bu ñu noppee ci loolu, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Assane Diouf. Moom Assane Diouf moomu le, gannaaw ba nga xamante ne ni procès wam daal di woon nañ koy jàpp niki le 10 novembre bi ñu génn rek, moom Assane Diouf nag procès boobu dañ ko mujjee renvoyé ba le 21 janvier bi ñu dëgmal. Loolu nag dañ ko mujjee ajandi. Bu ñoo jógee foofu nag, dañuy daal di wax ci li nga xamante ni moom moo di kaawu Diop Iseg ak ki nga xamante ni moom moo fi nekkoon deuxième femme am di Aïssatou Seydi.
Ginnaaw seen coow li nga xamante ni daal di woon nañ koy am, muy Diop Iseg daf ko daal di porter plainte. Lu mu koy tuumaal rek moom moo di dafa profité ci li nga xamante ni moom moo di le fait que Diop Iseg nekk fi nga xamante ni moom moo di prison pour mu daal di dem falsifier papier këram googu nekk foofu ca Sacré-Cœur ngir daal di koy def moomeelu boppam. Moom Aïssatou Seydi sax, jamono yi nga xamante ne ni Diop Iseg nekkoon na ca prison, daal di woon yónnee li nga xamante ni moo di sommation ngir génne li nga xamante ni moo di famille bu Diop Iseg. Waaye nag Diop Iseg dafa daal di génn rek daal di koy porter plainte. Ba tax na ñi nga xamante ni ñoom ñoo impliqué woon ci mbir moom lépp, ndax ba tax na ñi nga xamante ni ñoom ñoo impliqué woon ci mbir moomu daañ leen entendre ni ki barke démb. Ba tax na sax même sëru Aïssatou Seydi boobule di Sali Seydi, moom tamit daan lañ koy déglu ba ci li nga xamante ni moo di banque boobu di Bank of Africa. Dañ koy jeexalee rek ak nouvelle bu nakari, muy ki nga xamante ni moom moo di célèbre homme d'affaires boobule di Samba Yàlla Gaye, ñu gënoon koo xam ci Samba Abidjan wala Samba Lafayette. Moom nag nga xamante ni homme d'affaires la woon, moom moo génn àdduna ni ki démb si aljuma ji ci suba. Ba tax na sax moom Samba Abidjan moom le nekkoon na koo xamante ne nii dafa daal di yaatu woon lool, rawatina nag ci artistes yi. Ba tax na sax ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour, ci morceau boobu di Yaru, mu ngi ko ci doon rendre hommage. Même ki nga xamante ni moom moo di Baba Maal, Ami Kouata, ñoom ñëpp daan nañu woy ki nga xamante ni moom moo di Samba Abidjan moomule. Ba tax na ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko aljana. Mbokk internet yi, li lañ leen andiloon tey ci li nga xamante ni moo ni actualité yu gën a fës ci biir semaine bi. Ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje semaine prochaine ak yeneen i actualité.
Site bi lay jox information yu leer, Feeling Dakar yaa ngi Feeling.